Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa internet, waa Saloum TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen tatakal, di leen ñaan Yàlla, di sàkku seen ñaan, di jégalu bu baax ci démb, ci ñàkk dugal bi. Démb ba tey dañoo xawoon a jàpp. Loolu bokk na ci li nga tax ne amuñu woon temps pour dugal li nga xam ne moo nekk vidéo bi. Mais ñu ngi am mbégte ak kontaan bu baax baax, di wax saa su nekk di leen wéy di abonné, waaye ngeen di partage vidéo yi tamit, di ko sem bu fekkente ne li ñuy dugal tamit ñu ngi si gis seen bopp. Ñu ñëw ak yéen ba léegi ci lépp loo xamante ne dafay dindi gàllankooru nit wala liggéey wala cet lu mën ci doon. Nga xam ne loolu dafa bari jamono bi, koo gis ñaare mu ngi yor cet. Cet nag dafa am lu koy def. Cet bët dina ko def, làmmiñ dina ko def. Te bi si gën a bon mooy bi nga xam ne nit ki daf lay xool, yéene la lu yéene wut la li nga am, wala nit ki dafay jàkkaarloo wax la carrément, te wax jim lay wax dalay wóor na waxu iñaan la. Loolu yépp dafay gàllankoor nit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee dafa wax ne cet dana topp nit ba si bàmmeel sax ñu koy mbugal, te fekk cet moo ko jàpp. Te olof yi dañuy wax ne cet tamit bu rayu day semmal. Bari na koo gis yaakaaram di tas fu mu toll, fekk cet a ko jàpp. Bari na du jeex wala relation bu mu am mu yàqu, fekk cet moo ko jàpp. Cet daal buñ koy wax ci gàttal, dafa bari ñoo xam ne tey ñu ngi dem di sëriñ di ñaanu te fekk dara teewule lu du cet. Kenn liggéeyul leen, amuñu àndandoo, amuñu dara, wante cet moo leen jàpp. Cet nag dina toppee nit ki ca ba muy judd soo suur ngénteem. Cet dina toppee nit ki ba mu nekk ci biiru yaayam. Loolu yëpp day feeñ ci nit ki ci dundam. Léegi nag su boobaa bu la loolu arrivé, moo xam da cet daf la jàpp wala dañ laa liggéey, ñu ngi lay wax rek na nga bind lii, na nga bind baat bi ginnaaw boo ko ubbee ba pare, nga bind baat bi mooy wala ñetti baat yi mooy tarmihim bi hijaarati min sijilin. Moom ngay bind bi nekk ci àllam tara kayfa, moom ngay bind. Boo ko bindee 313 mooy 313, te xam ngeen ne ñoo demoon Badar. Bu ko defee nga ut 313 xeer yu xonq, mooy yu sew, yu xeer yu sew rek ngay ut. Bu ko defee nga daal di koy def ci benn bool, nga saaf ko ba mu xonq, ba mu tàng, wala nga teg ko ci kaw gaz, begu gaz bi noonu. Boo ko saafee noonu ba mu tàng, nga daal di koy tëmbal ci biir saafara bi, nga di ko sangoo 7 fan, incha allahu taala. Lépp liggéey bu mu fekk si yow dina ko dindi. Bu fekkee ca ngoon si yow tamit di nga tàggali ko moom, incha allahu taala, te Yàlla dina la si musalaat ba dootu la dal. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp, di leen ñaan Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.